Alors, balaa lu ñuy commencer li yéene kaay, xanaa ñu nuyu Cheikh Diop. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ah, carton rouge à Chérif. Chérif nag, mënoon ngaa wutal xale bi tamit kii nag.
Non.
Si ensemble yi. Ñu otesu.
Même tout le Sénégal aura sa tenue, t'inquiète.
D'accord.
Y a pas de souci.
12 millions de tenues.
Dama laa bëggoon ruube nga bañ, donc c'est bon. Alors, gannaaw bu ñu la nuyoo bu baax a baax, Cheikh, ñu doore ko ak yéene kay groupe Futurs Médias.
Ma fay la bu baax a baax, nuyu ñi ma bokkal plateau bi, ñuy mbokk téléspectateur yu télévision Futurs Médias. Tey jile L'Observateur daanaka li ñu xët yu bëri xëyee la xëyee, bokk na ci match yi nga xam ne nam nañ ko amal suñu diggante ak réew bu Bénin. Match wu ni mel daañ ko amal bu 19h jotee. Un match 11 pression la rek daal di dippee lu ni mel. Wax na itam yenn ci ay pexe yoo xamante ni nag bu ñu ko nasee nocci, amaana gaynde Sénégal yi mënees nañoo dégg ndam ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñoo di suñu ay adversaires yi nga xam ne nag tey jile daanaka ñu dóor képp dong bokk na ci li gënal équipe nationale bu Sénégal. Ñu dem ca Point E, la mariée, la vidéo obscène, la trahison de sa cousine et l'horrible chantage sexuel. Page 6 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur di kat na ci bu baax a baax. Page 9 waxtaanee na lu soxal pétale yi nga xam ne nag dañu koy faral di taal ci quartier yi, yenn ci ay njombe yoo xamante ni itam mënees na ko jël. Jàppal ne itam yenn ci ay dogal yoo xamante ni nag daal nañ koy jël. Suñu ay naataango yu L'Observateur def nañ ci ab reportage bu yaatoo yaatu, ndax itam xam nga ne yenn saay ay brûlure yu graaw lay rek daal di indi, yenn saay ñuy am itam ay imputation, maanaam loxo ñuy dagg, yëpp jëm ci accident yi nga xam ne nag pétale yooyee mënees na ko indi. Jeena ba Seydou Ba, page 9 bu L'Observateur dikkaat na ci. Ñu xool beneen. Recrutement freiné, dépenses coupées, l'État s'ajuste. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal moom Enquête. Ginnaaw Enquête, beneen yéen kaay.
Ñëw Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci finance, adoption jëm ci li nga xam ne nag moom moo di LFR2 aujourd'hui, le prix du presse. Lu ni mel la rek daal di dikkee gouvernement bu Sénégal ak itam lenn ci loo xamante ni itam bëgg na ko rek daal di jëmmal jëm ci taxe yu ñu duppee jubbanti koom. Lu ni mel mi ngi ci xët bu njëkk Le Quotidien ak jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk gafaga ki Sidiki Kaba jëm ci militant yu APR yi. Moom nag nee na gagné ñi nga xam ne nag moom moo di élection locale yi, lu ni mel dina bokk ci li nga xam ne itam moom mooy tax ki fi nekkoon njiit bu réew, moom président Macky Sall, dellu si waat fii ci réew bu Sénégal.
Ñu ñëw ci Le Soleil.
Le Soleil national di kat bu baax a baax ci li ñu dippee immersion jëm ci centre yi nga xam ne nag ñoom lañ jagleel mineurs yi foofee ca Thiaroye. Mu mel ni nag derrière les murs la renaissance la rek daal di dippee lu ni mel. Ñetti ponk yoo xamante ni suñu ay naataango yu Le Soleil national daal dinañ koy amal ci wàll wi. Ñu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di daay ga ñu lakk ca bee bu Hann et maintenant la pollution de l'air. Page 10 moom moo di kat ci mbir moomee.
Libération.
Libération di kat bu baax a baax ci ñaar ci ay victimes yoo xamante ni ñu nga fekk baax diwaan bu ñu naan Kébémer. Jàppale itam doomu réew yi Sénégal yi nga xam ne nag ñu ngi leen di teg lu mbite ca réew bu Gana. Ba tey mi ngi wéy di am. Jeena ba Seydou Ba jàppal ne tamit QNet mi ngi wéy di def ay chantage jëm ci yenn ci ay Sénégalais yoo xamante ni nag ñu nga foofee ca réew bu Gana. Bu ñuy fàttaliku ndaw li dee nga xam ne nag dañu ko faat ba noppi itam indil néewam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ay waajuram. Beneen ab néew woo xamante ni nag borom këram moom moo ko rek faatoon. Jaay na ba mu mel ni nag borom këram di Pape Matar Diop, moom itam daal nañ koy teg loxo. Keneen koo xamante ni itam mi ngi ci kaso bi ba tey. Lu soxal itam benn Mauritanien boo xamante ni ay kayituk réew bu Sénégal la jël doon ko rek daal di jëfandikoo. Moom itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi daal nañ koy teg loxo. Wàllu acte de contre nature, pédophilie, tentative ou viol, moom Lamine Faye lay wuyoo. Moom nag jàppal ne dafa amoon benn ndaw loo xamante ni da ko doon tëj ci ab néegam di ko rek jëfandikoo. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa commissariat bu Zac Mbao, ñoom ñoo rek mujj teg loxo kile. Ginnaaw itam ba ñu ko doon moytul askan woowee daal di koy labbali. Jeena ba Seydou Ba, ñu xool beneen yéen kaay.
Ñu ñëw ci Tribune.
Tribune di kat bu baax a baax ci régime bu Pastef, yenn ci ay bor yoo xamante ni daal dina koy Amee lu toll ci 18 weer képp dong yi nga xam ne daal na koy am ci nguur gi, toll na ci 10 000 milliards ci li nga xam ne nag moom moo di sunu ay koppar jeena ba.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien di kat bu baax a baax ci révision bu procès ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, lees waxul ci wàll wi ak itam risque yi nga xam ne daal na koy amee. Page 3 bu li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien moom moo ci dikkaat. CAN 2025 ca Maroc, réew bu Sénégal ak itam Bénin tey jile janoo wi nga xam ne war nañ ko war a mën a janoo, un match double enjeu la rek daal di dippee lu ni mel, ndax itam dayo wi nga xam ne match bu ni mel am na ko.
Ñu ñëw ci Les Échos.
Sénégal Bénin ba tey la rek daal di xëy fësal moom itam. Tey jile la ñuy amal bile match bu 19h jotee. Les Lions déjà qualifiés face au piège des Guépards. Lu ni mel mi ngi ci page 4 jàpp 5 bu li nga xam ne nag moom moo di yéen kaay wile di Les Échos.
Ñu ñëw ci Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci lenn ci loo xamante ni itam ñu ngi koy wëy di gis fii ci réew bu Sénégal ba tey, mu di ñenn ci ay doomu réew yi nga xam ne dañuy faral di dem ca biti réew, tout sur un réseau organisé. Mu mel ni itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi ba tey ñu ngi ci kaw ñooñee nga xam ne saa su ne dañuy jéem a génn réew mi te duñu ko jaarale ci yoon wu baax bi.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat bu baax a baax ci lenn ci loo xamante ni def na ko, mu di aw taxaw seetlu réew bu Sénégal diggante l'an 2000 ak itam 2025, yenn ci ay jéego yoo xamante ni nag daal dañ koy amal ginnaaw 25 at. Wane nañ ñenn ci ñoo xamante ni nag jot nañoo jaar ci réew bu Sénégal. Ñu ngi gis ci nataal bi ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall, moom président Bassirou Diomaye Faye mi nekk jamono yi président réew mi, mi ngi ci digg bi, ak itam ki nga xam ne nag moom moo di président Abdoulaye Wade. Daanaka itam aw taxaw seetlu la def ak itam li nga xam ne nag moom moo di ab xayma ci ñii lee nga xam ne jot nañoo jaar ci réew mi, lees dox ci ay jéego jëm ci at yi nga xam ne nag moom moo nekk ci kanam.
Ñu jeexale Record.
CAN 2025, benn Sénégal, 19h la ñuy xaar match wu ni mel. Gagner et rester à Tanger, lu ni mel moom moo di bëgg-bëgg bi, gagner match ba noppi daal di des foofee nag ca réew bu Maroc. Bu ko defee itam ñu wéyal bu baax a baax li nga xam ne nag moom moo di Coupe d'Afrique bi, bindi tamaat suñu tur ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu taarix, jëlaat coupe bi dellu siwaat fii ci réew bu Sénégal. Maroc, Sénégal, Cameroun, Côte d'Ivoire, presque tous les qualifiés en huitième connus, daanaka xam nañu leen. Mu mel ni itam Moussa Niakhaté daal dinay yëkkati ay kaddu, nee na nag bu ñu amalee li nga xam ne nag moom moo di rigueur, concentration, amul lenn ci loo xamante ni mënees nañoo xañ boobule match. Pape Bouna itam nee na nag bu fekkee dañ laa def favori, am na lenn ci loo xamante ni war nga ko war a mën a am ci aw taxawaay. Sélectionneur bu réew bu Bénin moom itam nee na bu ñu témboowee sax nag mënees na leen a arrangé. Lu ni mel kàddu la yoo xamante ni mi ngi ko yëkkati, mi ngi ci yéen kaay wile ñu naan Record. Record, bu leen fàtte nañu koy amee noonu la ñuy amee L'Observateur. 20 dërëm ngeen am xët bu njëkk bu ci ne bu ñaari groupe Futurs Médias yi la, ci kiosque yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di rond point yi. Ñaareelu pàcc bi daañu dikkaat gën ko faram-fàcce nu mu gën a yaatoo, daal di leen koy jébbal.
Incha Allah si kanam lay doon. Gërëm la bu baax.